Boo gisee carrière am xaw a yéex, ñi mu daan ñépp, kenn moo ciy mbër mu baax, moo ciy mbër daal, maanaam mbër mu taxaw.
Waaw.
Mooy Coens bi.
Ah non, daan na Moussa Ndoye.
Non, Moussa Ndoye ko daan.
Moussa Ndoye moo ko daan.
Ah, Moussa Ndoye ko daan.
Moussa Ndoye moo ko duma dumay métti.
Iba Mar.
Ci Iba Mar.
Ca gazon ba.
Waaw,
Bu yàgg sax.
Dañoo bëri bëri bu yàgg
Bu yàgg.
Ca gazon ba.
Waaw.
Assane sa gazon.
Jour boobu Jour boobu Gabaar bëri na ci.
C'est vrai.
Jour boobu Gabaar bëri na ci.
Waaw.
Gabaar bëri na ci jour boobu.
Waaw, Moussa Ndoye moo daan.
Su gannaaw bëri ceeg
Aliou Xam nga Alioune Seye, xam nga fan la commencé dóore? Fan la commencé dóore? Ci Zos.
Issa Pouye.
Ci Issa Pouye, ci Modou Anta. Te ñii dóor leen daan, dóoroo mbër mu baax.
Mais
Waa, xaaral ba ma pare.
Aca aca.
Issa Pouye laa dóor mu daanu, jarte bak ko. Zos laa dóor mu daanu, jarul bak ko. Ci Coens la dóoree mbër mu baax.
Dóor na mu daan tey mu daanu.
Ah, ak Modou Anta, waaw.
Defal nag Assane, lamb du ci loolu. Lamb du mbër mu baax ak mbër mu bon.
Am kay.
Bi muy bëre ñoom tolloo génération.
Am na. Xaaral, may ma, may ma.
Assane waay.
May ma.
Bi muy bëre ñoom Lamb du mbër mu baax.
Xaaral, xaaral, may ma, may ma pare, may ma. Issa Pouye ku mu bokkal génération.
Non, ñoom i dóor booba ñoo Moo tax ñun seen Non, d'accord.
Waa, xaaral, waa, may ma. Waa, defal ndànk, ngeen déglu ma. Gis nga Lamine.
D'accord ma de.
Non, moom Moussa Ndoye sax danoo xeex.
Waa, xaaral ko mu
Dañoo xeex, ñu bëre, combat ba yàgg lool.
Metti.
Bàyyi leen ko mu daaneel, ngeen ñëw.
Waaw.
Xaaral.
Mais Assane, yow nga ne ñi
Carrière, soo bëggee teel a dugg VIP, teel a encaissé xaalis bi gars yi encaissé.
Waaw.
Da ngay jël combat jànq, combat boo xam dañ naan ñi ma wax ne diw moom man diw. Waaye ñi doon wax làmb ñëpp, combat Issa Pouye Alioune Seye 2, ñi ma jël seen xaalis teg ko ci Issa Pouye.
Mais Lamine.
Ñi fi doon wax yëpp, ñi ma jël.
Mbër dina toll foo xam te ni mënut a am combat jànq. Ndax adversaire yi mu bëgg, adversaire yooyu du ko bëgg.
Duñ ko jël, waaw.
Ndax combat jànq yi muy bëgg, ñooñu du ko bëgg. Léegi faaw mu raasaatu daan, victoire yi di yokk, mu mën a am ñooñu.
Dafa am victoire yoo xam ne day yokk sa palmarès.
Eumeu Sène la.
Mooy Eumeu Sène la bëggoon. Tey bu demee ba am général bu Malika, xam na ne bëgg naa bëre kon.
Waaw, ñu
Waaw.
Te bu toogee, général bu Malika mën na ko fi romb. Dafa def bi Ada Fass yi bëre Jokkel, mën na ko teg koo jël ndax booy la boo xam ne day dem de. Mu ne bëgg ko. Te xoolal, Ada Fass dem na ba raw ko ba bëre Eumeu Sène mi bëgg na bëree.
Boobu kan la woon, kan?
Moom Alioune Seye boobu muy bëre Jokkel, mu ne ko booy baa ngi sa kaw. Si am na foo xam te ni bu booy bu mbër tolloo foofu di ñëw.
Teel koo jël.
Aliou teel koo jël, freiné ko.
Nax ko, waaw.
Du question yaa ko raw ak du question làmb. Léegi Sénégal tollatul maa raw diw. Coow bi mbër mi am moom ngay jël, freiné ko pour mën a nekkaat. Mais du ci ay palmarès beeg wala nangam ak wala qualité mbër mi nga daan ak wala noonu. Coow bi mbër mi di am moom ngay daan pour mën a voilà.
naan
Waaw.
Mbër mu ñuy mbër moo
Am na ci
Léegi nag yow, léegi nag nooy comparé ay Ada Fass di ko booleeg ay Issa Pouye, di ko booleeg ay nu mu tudd, Zos. Yéen
Si, mais wax na dëgg, kii moom mooy fàttali Alioune Seye, am na keneen ku am na ku mu fi dóoroon, xaw ma Alassane Djigo la, xaw ma fan, mu daanu de, c'est pas la première fois.
yéen seetlu.
Non, Alioune Seye xeexkat la, bagarreur la.
Waa ji dem booy jógaat tam waa ji kiiwaat.
Général Malika Alamine, man tey su ma andi woon seen Alioune Seye, xam nga lan laa koy wax?
Waaw.
Combat distance ngay bëre ak moom.
Général.
Waaw, cadré ko, bu ma ko nungoo jege sax. Xale la bu xaw ndaw lu bar la te am doole. Distance dama koy duma muy faju ji di ñëw. Gis nga, du ma jàppanteeg moom, ma dàquma bëri, dama koy duma muy dem ardu di ñëw ba.
Est-ce que dina yomb tamit général Malika, même bu fekkee?
Eh, day riir wut si ma. Saa bu riiree, Alioune Seye daf ko man. Saa bu général riiree mu koy gis, bu ko koree, bu saa bu ko dóoree mën na uppercut sax la koy dóor mu wàcc. Saa bu maamee daw
Alioune Seye dóor uppercut général Malika mu
mu wàcc. Da koy may distance. Général mburu mbapat la, du xeexkat, xeex ba ñorut. Alioune Seye loxo yeeg gaaw noonu, am na tooke. Distance laa koy may, dinaa ko dóor mu dem arrêté, dem si di faju di ñëw, ma koy dóor muy faju di ñëw, ma koy dóor dem bañ arrêté combat.
Mbër moo gis ñu koy kor di ko dóor uppercut muy wàcc.
Nan la ko rek andi ma combat ba koyen si ma xool ni ko Alioune Seye
Mi ngi noonu, mi ngi ne, mi ngi noonu.
Day kor di ko dóor, daf ko koree pompé ko ñaari yoon, dafa wàcc.
Mi ngi nii.
Xam nga Quench.
Gis nga moom Tapha Tine dàq ko kor ci mbër yi te Alioune Seye gën a gaaw Tapha Tine.
Ko dóor mu daanu.
Xam nga Quench.
Saa bu koree def
Xam nga Quench.
Bi Quench daw di ko songu, daa yeetu bopp bi bomp ñaar mu wàcc.
Yër bi muy yër Bàyyi loolu mooy.
Quench mbër la. Quench mbër la.
Si combat bi.
Quench mbër kaamil la waaye jëfu Quench mooy du moytu te ku ñëw
Yër di bàyyi, yër di bàyyi.
Lamine xoolal Day kor, buy dóor muy wàcc.
dal.
Saa bu koree bu dóoree mu wàcc.
Ay, yàlla nañu Yàlla musal ci dóor mu daanu.
Ah, déggoo li mu la wax.
Dañ koy jàng rek.
Distance lay bëree ak général bu Malika. Du ay combat rapproché, du ay combat bëreeg moom ëpp la ndoxtu bëre. Saa bu ñëwee di nga ko gis. Alioune Seye dafa mën a bëre, dafa mën a bëre trop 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 trop. Géejawaay amul kuy takk ngemb ku ko ëpp ndoxtu bëre. Géejawaay nag laa wax de, amul mbër muy takk ngemb mu ko ëpp ndoxtu bëre. Mais bu tey bu diggam ak général, am na combat yoo xam du bëre moo koy jeexal, xeex moo koy jeexal. Am na combat yoo xam du bëre moo koy jeexal, xeex moo koy jeexal. Xoolal saa bu koree bu pompé, boo andee Modou Anta bi mu koree Modou Anta bi mu dóoree Modou Anta daa wàcc.
La ilaha illallah. Mais ñii, est-ce que ak général benn lañ?
Général day dama ne Génération yi du benn, mais général day màmm di ñëw.
Génération yi du benn.
Li ma Alioune Seye pour mu gagner combat bi, combat distance lay bëri ak moom.
Déplacement di xool cadré ko fu mu yëngoo mu dóor pam. Saa bu màmmee ñëw nga gis ko.
Doole yi aussi du benn.
Non, doole mais
Ñii ne ñëpp général ëpp doole.
Général lu ko taxawloo kon lu ko taxawloo contre góor.
Non, waxuma diis, man doole laa
Doole
Lamine lu mbër am doole am doole kur fañu ko gën a diis.
Diis na mais am na doole.
Xoola général bu Malika, général bu Malika.
Saa boo jëlee Boo doon 100 kilo wàññeeku nga dem nga 50.
Xoola général bu Malika, bu doon maay moom du ma jël Alioune Seye ci moment bi.
Non, mën na bëre combat rapproché gaaw jaayante doole bu xante daw.
Expliqué nañu, expliqué lu tax mbooloo.
Non, xam nga tey làmb moom ki nga bëgg doo ko mën a am.
Dëgg la.
Parce que gis naa général bu Malika chaque jour fu Zarko fël mu dëkk ko. Mais man bu ma doon général bu Malika nii ak victoire yi ma tegale, du ma jël Alioune Seye. Parce que Alioune Seye li ma gis général bu Malika bëre ko ne le daan leen ci, pour man dama jàpp ne daanul Alioune. Te Alioune Seye mbër la moo xam ne nii bala nga kaa daan da ngay xeex ba pare.
Waaw.
Te gis naa ni kee xeexam dafa yeex.
Dafa yeex.
Te Alioune Seye fu loxoom dal bu bàyyee, wax dëgg yàlla sa bëre yàqu. Te damay jàpp ni général bu Malika daal bu changé wul tuuti, wax dëgg yàlla loxo yi gën a gaaw, man gëw ma ni am na chance ci Alioune Seye.
Général Malika man su ma ko indi woon poids bi mu yor du ma ko bëri ak Alioune Seye. Poids bi mu ñëw sotti ni ko wala poids yi muy def. Du ko bëree, non.
Yi mu indi nii.
Day wàññeeku.
Loo jàpp Loo jàpp dafa diis.
Waaw, non, faaw mu wàññeeku, souplesse, gaaw, rapidité. Alioune Seye yéexul de.
Est-ce que mbër mu diis mën naa tëb lu toll nii di fecc?
Non, tëb di fecc ak xeex
Non, man ci sama gis-gis
Waaw, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, da nga xaar leen, def leen ndànk rek.
Assane, waxuma fecc.
Waa xaaral, da nga yëglu. Mbër mënta mat 115 kilos di tëb.
Ngeen waxee rek pare toog jox leen technicien tàqale leen.
di tëb lu mat 1 mètre Di wëndeelu, kooku diisul. Gis ngeen yéen njool poisson lu ko surtout njool muy entraîné. Xam nga différence su poids njool ak ndaama fa la nekk. Ndaama moo warta am poids.
Waaw.
Alioune Seye ak Ndaam, Alioune Seye ak général.
Waxuma Alioune Seye de, ba tey waxuma Alioune Seye.
Non, ñun ci combat bi la ñuy wax, Assane, ñun ci combat bi la ñuy Non, ñun ci combat bi la ñuy
Damay wax ci cadre, damay wax ci cadre. Waaw man waaw, da ngay déglu lépp ci cadre làmb ji la ñuy wax. Da ngay wax ci cadre ndaama ak njool.
Kon
Njool mën naa am poids.
Cadre ndaama ak njool de, man damay wax ko.
Waxuma Alioune Seye ba bopp.
Ak wàññi poids, yokk poids ak combat vivacité ak rapidité bi mu war a bëree ak Pour gaaw.
Lépp liggéey la.
Mais waxuma njaama ak njool de, man rapidité laay wax.
Lépp liggéey la.
Voilà.
Waaw, rapidité lu koy liggéey, rapidité lu koy liggéey.
Alioune Seye moo gën a gaaw.
Rapidité lu koy liggéey ci mbër.
Voilà, loolu laay wax.
Waaw, léegi.
Gis naa ni général léew yi muy léew nii.
Waaw.
Non,
Bu dee changé wu.
Waaw.
Bu dee changé wu.
Fils de Balla bi muy bëree Fils de Balla, général li ko pénalisé Fils de Balla daf ko gën a rapidité, loolu la ko daane.
Bu ñu xeexee rek man gëw ma damay bañ mu gaañu quoi.
Pourtant bi mu bëree Fils de Balla poids bi da ko wàññi woon lu bari.
général gaañu.
Waaw, mais wàññi na ko, mais baaxul.
Parce que dafa nekkoon équipe nationale nekk fii di entraîner.
Dama gis dafa xaw a
Mais wàññi na ko, mais baaxul, rapidité la ko Fils de Balla daane. Boo xoolee
Non, xam nga contre Fils de Balla dafa fekk muy dëgg jël poids moom boobu day moom day doog a jël yaram.
Di jël kii.
Kan ci?
Boobu général day doog a jël yaram.
Général sax dafa wàññi contre Fils de Balla.
Boobu day doog a jël yaram.
Alioune Seye du ay jam ceer yii de.
Waaw, Alioune Seye du jëm téere.
Alioune Seye du ay jam ceeri, du ay Forza yii.
Di ko dóor sax bu dee Rek nga ñaan.
Non, du ay Gora Sock. Alioune Seye du ay Forza, du ay Gora Sock, du ay jam ceeri. Alioune Seye la dafa am doxtu bëri benn keroog ba ko Moussa Ndoye di daan Iba Mar daj na dëgg.
Waaw.
Boobaak léegi gëj ginnaawam gëj naa laal suuf. Bu am lu mu bëgg ci làmb, gis millions yi nii yegg si fa ba war faa yegg, am lu ko koy baareel. Dofut.
Mais Alioune Seye kañ la gëj a daanu combat ak Boy Bawol?
Combat ba Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye.
Non, Boy Bawol, Boy Bawol mujj.
Non. Non, Moussa Ndoye.
Boy Bawal moo ko njëkk a daan, defe naa Moussa Ndoye.
Moussa mu ñëw bëre Moussa Ndoye yaakaar naa.
Contre Boy Bawal sax, Boy Bawal bëre bi mu daan bëre ñoom comprendre
dafa daan est-ce que daanul jox ko Boy Bawal.
Non, Boy Bawol mujj, Boy Bawol, parce que ñun.
Boy Bawol mujj de.
Waaw, Boy Bawol mujj parce que ñun combat ak Boy Bawol am nañ ko.
Combat Alioune Seye, combat Alioune Seye kii Moussa Ndoye.
Waaw.
Gabar bëri na ci.
Boy Bawol bee mujj, ñun am nañ combat ak Boy Bawol mais amuñu combat ak Moussa Ndoye.
Moom Gabar Gabar maa ngi stade ci ñax ma. Gabar bëri na ci jour boobu.
Waaw, gis nga Alioune
Boy Bawol ko mujjee daan suma jur.
Am naa avance boo ñu joxoon benn jour.
Mujjee daan.
Yaakaar naa boobu jour bi ñu jox avance bi.
2018 la.
Lamine.
2018.
Entraînement la ñuy fekk.
Lamine, gis nga Alioune Seye mi bëgg a bëre gi mu bëgg a bëre ak ñoom.
Gabar ànd ak nokko. Te lañ fay taxé ba sax arrivé pay la.
Man gëwma ni dina am lu ko
Man lañ bàyyi ci kii
Lu ko xaj.
Léegi xeex boobu ngeen di wax aussi ci Alioune Seye, combat ak Boy Bawol dafa ñëwoon pour corriger Boy Bawol, xeex boo xamante ne Pape Diop bu la neex sax mën nga ñu ko won, xeex boo xamante ne dara baaxu ci, ñëw pour humilier ko, Boy Bawol daan ko.
comprendre nga li mu la wax. For ko ci suuf.
Ah.
C'est que Boy Bawal for bi mu daan for ci suuf.
Gis nga Lamine, dafa am ñaari xeex.
Non, loolu mën na nekk quoi, parce que bëre boobu.
Kole ko.
Bëre boobu. mu daanu si man gëm naa ni loolu jaadu woon na bis boobu.
Tey day am accès ci yow, mais am na
Contre Boy Bawol.
Non, xam nga Boy Bawal dafa Alioune Seye dafa samp xeex boo xam ne dafa saxal xeex bi. Boy Bawal nag gis ni mi ngi sonn, Boy Bawal tamit mel ni ku saxal xeex bi. Bàyyi ba Alioune saxal xeex bi.
Mu wor ko.
Waaw, war.
Loolu jaadu na quoi, parce que ñun ñii ñëpp sax kenn gëmul woon ne Boy Bawal war na mën a daan Alioune Seye.
Vraiment.
Wax dëgg Yàlla, mais Boy Bawal noonu la daanee ñàkk jariñu, ñoo ñëpp noonu la leen daanee.
Am nañ mbër yoo xam ne
Daan ko booy bi daan ànd ak ñàkk jariñu, nu mu tudd, booyu jàmm gën bi, am na nuñ ko doon trompeur.
Trompeur.
Ñoom ñëpp noonu la leen daanee.
Trompeur moom daa mën a
Parce que Boy Bawal dalay bàyyi ba nga yaakaar mu for la ci.
Moom Boy Bawal lañ am de.
Waaw.
Waaye loolu ban combat la?
Mais nag man lu ma jàpp, Alioune Seye bii ngay gis nii, ah, moo gën a gaaw xeex de.
Moo gën a gaaw.
Moo leen gën a gaaw daal.
Mo
Wax dëgg Yàlla, te làmb léegi ñu bëri yu yeex yëpp
Lii moom Moussa Ndoye la. Lii moom Moussa Ndoye la, waaw. Lii moom Moussa Ndoye la.
Xeex bu metti la ñuy xeex.
Gis nga ko.
Te loxo bi muy kore, saa boo nungoo loxo boobu génn.
Moo
Bis bu la dóoree.
Mais Alioune Seye, xam nga gars yi ñooy wax xeex bi rek, mais Alioune Seye bëri la dàq sax ci xeex.
Dafa mën a bëre.
Lii Moussa da koo xañ.
Waaw, bëri la gën a
Moo tax su ma ko andi woon combat boobu, du ma ci bëgg dara, dama koy cons contre mag général. Cons lamb ji, may distance. Général di xeex ak moom, di ko yóbbu ardo muy faju. Saa bu ma neexee sax, bu ma ko dóoree ba nga xam ne kanam gi nàcc na, faju dina ñëwaat, ma doog a jàppanteeg moom bëre.
Moussa Ndoye mi yàgg na ci forme de moom it.
Ah, Moussa Ndoye yaa ngi Moussa Ndoye daa yàgg ci yoon.
Yàgg na ci forme de. Moussa Ndoye mi kenn mosu koo xeex.
Moussa Ndoye benn combat la mos a bëre ci carrière am bu métti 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 métti, mook Tyson 3.
Ak bi ko Mame Balla di daan.
Mook tey boobu méttiwul.
Jàpp ci téere loxo.
Dañ koo jàpp mbot ko mbotu colaan.
Waaw, booba.
Tyson 3 moo ko dóor yóbbu ko ardo mu daan.
Moom kan?
Moussa Ndoye. Wax naa ko plateau, weddiwu ko. Ma ne ko benn Tyson 3.